Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Je ne comprends plus le Sénégal. Man yaakaaroon en Sénégal, au moins il y a des hommes d'honneur, il y a des hommes de valeur. Man yaakaaroon naa, gëmoon naa ne ba léegi Sénégal, ci ñi nga xam ne sax ñoom ñoo ànd ak parti au pouvoir, am na ci ay nit ñoo xam ne ba léegi dese nañu ngor. Waaye lii mooy Sénégal, yéen a ko gisal seen bopp. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Ñoom ñu ngi en pleine campagne, en pleine forme, di def lu leen neex, di dugg fu leen neex, di wax lu leen neex. Ñeneen ñi bu ñu génnee, ñu ne borom yeekatu fitna lañu, nañu signé ay xawma ay charte. Voilà, charte yi pour lan? Pour bu boobaa ñu tënk leen ci ay biir kër, jël nit ñi, bandi yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite depuis 9 ans, ñoom ñuy dox tali bi di def lu leen neex. Comme ñële signé nañu charte, léegi bu ñu leen dóoree dootuñu mën a fay. Man ma ne bañ leen, bu kenn signé charte, bu kenn toog sa kër, génn leen ngeen campagne. Dëkk bi buy takk na takk ba jeex takk, dëkk bi buy baax na baax ba faw. Sénégal kenn moomu ko, Sénégal ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Doxankat yeeg sàcckatu alalu Sénégal yii ak fenkat yii waruñoo mën a intimider benn doomu aadama. Les Sénégalais sont avec les personnes qui sont dignes. Sénégal nañu génn, Sénégalais yi génn leen ngeen campagne. Xale yi ñi ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, génn leen ngeen tas lii nga xam ne moom mooy suñu programme yi. Génn leen ngeen jël flyer Barthélémy Dias yi, ngeen dem maison à maison, ngeen joxe ko, tas ko. Bu leen faale kenn, ku leen laal ñu defante ak moom. Dëkk bi na baax wala mu yàqu, ci ñoom la dépendre. Seen baay moomul réew mi. Sénégal na baax wala mu tàkk, ñun suñu yoon new ci. Ñun Sénégal dañu bëgg mu baax pour ñëpp, buy yàqu mu yàqu pour ñëpp, waaye duñu bàyyi benn groupe samba boy, ay fenkat, ay sàcc, ay reykatu nit ñëw toog ne ñoom mën nañoo campagne ci dëkk bi, jaay ñu ay programme yoo xam ne 9 at ba léegi ñu ngi ñu koy jaay te dara sottewul ci dëkk bi. Ñuy ne ñun amuñu droit pour jaay suñu programme. Nañu génn jaay suñu programme par force. Comme ñoom ñoo génn di campagne, nañu génn campagne. Bu ñu bañ, bu ñu delloo, ñun ñu dellu. Sénégal kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Journaliste sénégalais yi, déglu leen ak déglu nit ku nekk ci bàmmeel ñoo yem. C'est des personnes mortes, amatuñu benn njariñ ci société sénégalaise. Dañoo dee ba pare, dañoo dee ba xalangu, tekkiwuñ dara, amaluñu Sénégal benn njariñ. Ay fenkat lañu ak ay manipulateur ak ay duulkat. Ngeen jéggal ma kàddu yi, parce que tey ku bëggoon faram-pàcc te mu bëgg lu leer, Pape Ngagne, yow yaa ci war a jiitu, ndax yow yaa jàpp Barthélemy, maire de Dakar. Loo ko yàkkul ci sa plateau boobu amul, loo ko laajul ci sa plateau boobu amul. Mais tey yaa ngi seetaan Diouf Sarr, yaa ngi seetaan Aboubacar Sadikh Bey, yaa ngi seetaan Benoît Sambou mu Casamance. Ça, c'est quelques-uns que j'ai cités, quelques-uns. Tey foo dem ci Sénégal, waa Benno Bokk Yaakaar, waa Benno Bokk Bàkkaar ñu ngi campagne. Foo dem ci Sénégal, waa Benno Tas Yaakaar ñu ngi campagne. Ñu ngi campagne fépp ci Sénégal. Ngeen toog ci seen biir kër yi, ngeen ne ñële bu ñu génnee, wala dañoo bëgg a taal réew mi, dañoo bëgg a def nangam, nañu signé ay xawma ay charte. Man maa ne doomu sénégalais yi, génn leen, les patriotes, sortez et partagez les flyers, mettez-vous en groupe, def leen ay groupe, ngeen génn programme lii nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi, ngeen tas ko fépp ci Sénégal. Am ngeen ci droit, jël leen seeni ay flyer, ngeen doxantu fépp ci biir Sénégal. Buñ ci laalee kenn, ñu jóg deflante kook ñoom. Comme ñoom duñu ay gor, comme ñoom amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda, ñoom dañu bëgg a jël liis kam li nga xam ne moom mooy maanaam chartu dëkk bi, ñu salfaañe ko. Nañu def ni ñoom. Sénégal mu baax pour ñëpp, wala ñu taal ko ba mu nekk doomu taal, ñu tabaxaat ko, suñu yoon new ci. On s'en fout, on va sortir et on va combattre. Ñun loolu la ñu wax. Ñun dañu ne bu dee ñoom ñoo génn, ñoom ñoo jiite ci génn bi, nañu génn, ñun tamit ñu campagne. Foofu la, un point un trait. Amul dara loo xam ne dama ciy faale nit, wala nit bu ne day yee fitna sa affaire la, wala nit bu xalaat ne dañu yee fitna seen affaire la. Ñun Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Sama baay lim fa am, loolu la fa bàyyi keneen am. Sama baay ni mu fa bokkee, man ma bokkee fa, sama ndey am fa paar, noonu la seen ndey amee paar. Kenn donnul Sénégal. Sénégal bàyyu kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Voilà, nanu génn, ñu ànd, ñu doon benn. Li ma leen di wax, gis ngeen ko ba ci tànn ci tabb li nga xam ne moom mooy juge ki ñu tànn nii, doyen des juges. Baayam, c'est un membre fondateur de l'APR, te nekkoon na aussi PCA Dakar Dem Dikk. Baayam ki ñu tàmb tabb tey def ko doyen des juges pour mu àtte ci kaawu Ousmane Sonko bi, mook Farba Ngom ñoo bokk fu ñu dëkk Agnam. Mook Farba Ngom ñoo bokk dëkk. Amaana dégg naa sax ne tuddee na Farba Ngom doom. Imagine leen ki nga xam ne moom la ñu tabb def ko doyen des juges pour mu àtte l'homme le plus important aujourd'hui au Sénégal, muy Ousmane Sonko. Moom ak Farba Ngom, géwélu Macky Sall bi dàq sàcc ci Sénégal, ñoo bokk benn dëkk. Moom dafa tuddee sax doom Farba Ngom. Moom baayam ci parti Macky Sall bi, ci ñi ko créé APR, baayam ca la bokkoon. Dafa génn àddina. Baayam tabboon nañu ko fi PCA Dakar Dem Dikk. Ngeen yaakaar ne ñun mën nañoo toog ci réew moomu ne dañuy xaar doomu aadama yiy ñëw atteel ñu dëkk bi? Duñ ko nangu. Ñun Sénégal, chacun n'a qu'à prendre ses responsabilités. Chacun n'a qu'à prendre ses responsabilités. Ku nekk na jël ay responsabilités. Ragal naa ne Macky Sall dafa rep wala ñi mu àndal dañoo rep. Xamuñu ne la jeunesse sénégalaise est déterminée et la jeunesse sénégalaise, incha Allahu rabbi, dinañu jël say ay responsabilités. Mes frères et sœurs, tey nag ñun Thanksgiving la ci ñun, maanaam mooy jour boo xam ne jaajëfal, gërëm, ngërëm, jouru ngërëmal Yàlla la. Américains yi dañ ko jël def ko jour boo xam ne is giving thanks, maanaam ku ne ñu ne nga togg lekk bu am maanaa ci sa biir kër, nga ànd ko ak say ay am di jàmm, ngeen lekk, sant ci Yàlla. Amul benn religion bu ci rax, du mbiru chrétien, du mbiru musulman wala mbiru juif. Maanaam giving thanks mooy ñu sant Yàlla ci nga xam ne loolu la leen defal, mooy maanaam kattan bi mu leen may ba ñu tabax réew mi. Donc loolu moo tax ñu indi jour boobu muy jouru Thanksgiving. Ci jouru Thanksgiving boobu laa génn nii, ma ne ma saafantoog suñu mbokk yi, saafantoog patriotes yi, saafantoog Sénégalais yi, wax leen li nga xam ne moom moo nekk di raam ci suñu dëkk bi. Te bu ñu toogee seetaan ko, ca ñaay ba la jëm. Te daanaka sax ña bari ñu ngi ne dem na ca ñaay ba, ba am na fa kër. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A happy Thanksgiving to all of those who are in the United States and everywhere where you celebrate Thanksgiving. Au reste du monde entier, wa assalaamu.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.